Makan Meng, le digne fils de Gaston Mbengue, moo ànd ak structure Gaston Production. Le 23 février ci arène nationale, Modou Anta bu Thiès moo fa war a jàkkaarloo ak Prince, le nouveau phénomène de l'arène. Combat boobu rek njarndéem. Gaston Production ne combat boobu la ñuy jël def ko drapeau Serigne Modou Niang, borom Mouniang Production mi nga xam ne yàgg naa teewal lamb fu ne. Ci bésu le 23 février mbokk yi nag, bu leen fàtte mooy deuxième journée CLAF Gaston Production. Poule A bi, Petit Niang moo fay jàkkaarloo ak ñàkk jariñ. Bébé Guy gi jàkkaarloo fa ak Tmax. Ci poule B ba, Eumeu Junior dina fa jàkkaarloo ak Bébé Talla. Sey Jàmbaar jàkkaarloo fa ak Garo Gar. Cey claf bi dina doy waar de. Waaye mbokk yi, ci bésu le 23 février, Petit Baye Fall dina fa jàkkaarloo ak Oligans. Lo Karim jàkkaarloo fa ak Fils de Kati. Ramdan dina fa jàkkaarloo ak Confiance. Calki jàkkaarloo fa ak Doki. Papa Ndiago jàkkaarloo fa ak 55. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Makan Mbeng nee na sama sponsor leader du kenn ku dul 1xBet, les Ali Chocolat Dilia, Huile Kadi, Boisson Énergie King Café, Dibiteri Uba, restaurant Le Calo. Entrée supporter Makan ne 3000 francs. Annexe loge mu ne 10 000 francs. Loge officielle 30 000 francs. Mbokk yi, lamb ji nag en direct ngeen koy seetaan fii ci Sénégal sur la télévision nationale, la RTS 1. Pour yéen ñi nekk ci diaspora bi, seen affiche.com dong ngeen ko mën a seetaan live pay per view. Kon rendez-vous baa ngi noonu le 23 février ci arène nationale. Modou Anta bu Thiès, Prince le phénomène de l'arène. Ñu ànd ci nag mbokk yi ak Gaston Production.
Jërëjëf mbokk yi, ñoo ngi amaat mbégte ak contentement bu baax a baax di leen ziar. Khalil moo ngi leen di kontaane bu baax a baax ci site bu mag bi di Lutte Motivation, di leen jaajëfal, mais di jaajëfal ñi nga xamante ne ñoom ñoo tëdd ci lal hôpital yi, di leen ñaanal gudd fan ak wér ak wér la. Également tamit ñi nga xamante ni caabi da leen féete ginnaaw, ñoo leen di ñaanal liberté bu ñu mën a génn wooye li nga xamante ne mooy seen activité. Di ñaanal way dawlu yi, di ñaanal réew mi jàmm. Mbokk yi, comme ni ñu koy defee saa su ne, bu làmb jeexee ñu ñëw seet si ndaanaan yi. Gis ngeen lu xew keroog ci làmb Ama Baldé bi ak Franc. Ñoo seet si le grand champion 5 tonnes. Dama koy bàyyi mu nuyoo yéen, bu ko defee ñu woy li nga xamante ne mooy waxtaan. Mais ngañ iPhone business maa ngi koy nuyu bu baax a baax, borom Kër Massar 5, nuyu naa la di la ziar.
Waaw, maa lay fay Khalil, di wax ginnaaw bi sant Yàlla julli si Yonent bi. Ñu ngi sant suñu ñaari waajur, di sant képp kuy bëggee 5 tonnes, di sant samay fans, di sant suma yaay, di sant suma papa, di sant waa hôpital Ndaamaatu gépp, waa marché Ocass gépp maa leen sant, xama di bëggee ñëpp, xama di wax Sénégal Yàlla fi jàmm yàgg, di sant sama góor gi ci ruq bi, di ko ñaanal jàmm, Yàlla guddal fanam, Yàlla wéral ko, Yàlla kàttanal ko. Vraiment di sant bu baax, di wax tamit xam nga gars yi ñu may cokkaas, waaye tey journée bi moom xaalis bi ma ci am musuma ko am sama àdduna. Moo tax wallaahi, moo tax daal ma xam ne xam naa ne moom affaire yaa ngi neex daal.
Looy wax
Waaw, sant naa Yàlla bu wér. Tey moom journée bu neex la moom vraiment.
Mbégte amul prix.
Tey waaw, mbégte moom amul prix quoi. Tey moom journée bu neex la, la paix laa woote, jàmm. Tey moom duma kii, li ci des lépp jàmm laa woote quoi.
Ok.
Maa ngi sant ñëpp, di sant képp ko xam ne yaa may bégee bu baax a baax a baax, di la ñaanal jàmm.
5, keroog nan nga gisee làmb ji nga xamante ne moo doxoon ci diggante Ama Baldé ak Franc? Keroog lu xew bettoon na la?
Non, bettuma, ndax xamoon naa ne Ama Baldé day daanu, waxoon naa ko Kumba Baldé, waxoon naa fa ay Ama Baldé, ah xamoon naa ne day daanu quoi, dara bettuma si. Ndax waroon naa ci liggéey, mais man nag jotuma si liggéey quoi vraiment.
Ok.
Waaw.
Ok, jotoo ànd ak gars yi?
Non, jotuñu ànd ndax déggoo wuñ quoi, ndax man lu may dugg rek xaalis tur taxul ma si dugg, bës taxul ma ci dugg, xaalis taxul ma ci dugg quoi.
Ok.
Waaw, Ama Baldé bi ñu waxee ma ne ko paa bi nee nañ def saraxu nangam, mais sarax mu toon 10 000.
Motu woon.
10 000. Wallaahi lancé barke Sëñ Tuubaa matul 10 000, barke alxuraan. Mais wallaahi lancé matu ko, man rek xanaa man la ñu waroon a fay xaalis bu bari rek.
Ak lu leen fay ci xaalis?
Waaw, mais mooy loolu, mais matul 10 000 quoi.
Mais la ñaata nga laajoon?
Man damay liggéey, man moom lu ma raxee moom nijaay ak papa ak yaay ak doom laa yamale fay rek taa is moo nin. Man xaalis nga may fay, boo ma fay na di nga gis résultat, ndax man sama góor du ma fa jàpp am mbër di ko fa yóbbu. Waaye moom bu neex Yàlla lu ma la wax ci moom bindal téere, barke Sëñ Tuubaa, man xam naa ki ma yor, man ku wét xam ki nga doon, mais man xam naa sama góor gi ma yor, kii ñaan man xam naa ko.
Mais pour man war nga mën a jàppale Ama Baldé parce que yaa taxaw ne Franc bañoo ko sax, mais jikkoom moo la neexul. Pour man waroon nga mën a jàppale Ama Baldé.
Non, cadre far ak cadre liggéey bokkun.
Waaw.
Waaw, matière de business la. Matière de business mooy dañ koy war a dugal xaalis. Mais bu dee far Ama, man 5 tonnes personnel Ama Baldé la faraloon. Ama moom vrai kii Franc moom wax dëgg Yàlla man jikkoom moom a neexul moom. Estimé moom ko dara moom mënuma ci moom fukk sama sañ 4 défaites lay tegle.
Nga ne?
Waaw.
Soo soñoon?
4 défaites lay tegle, xanaa muy bëreeg mbërum géejaay guddiñ toll bu bërëm mbërum géejaay de Yàlla na jàpp mbërum géejaay bi dóor ba muy bëgg a dee daan ko, loolu laay ñaan.
Balla Gaye, Sa Thiès, Alioune Seye,
Ñëpp, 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 képp koo xamante ne mas ngaa lekk wërsëgu ki nga xam ne moo tax ñu may attaqué, Yàlla na la daan, Yàlla na la Franc daan.
waaw. Mais lu waral loolu?
Guerre sa guerre rek, guerre rek, guerre xuloo.
Daam ko la tooñ.
Waaw.
Nu mu la tooñe?
Da xanaa woowoon ma fi ay jamono ma toog sëñ si sëñ Babacar Si.
Waaw.
Mu ne ma 5 tonnes boo ma moytuwul nangam ak nangam dinaa la tëj affaire yooyu noonu. Mu tànte ko essegul ci suuf te kenn yëgul. Mu taxal waat ma ne ma barke Sëñ Tuubaa di nga xam ne mën nga ko seexal te xam naa ne boobu léegi tënkiwu tàggam. Jarul mu fay ay doomaraay yoo xam ne seen ndey liggéeyal ñuy génn ci interview di wax ci man lu ñaaw te man sama yaay dafa liggéey maanaam yoo xam ne du ma si tontu ndax sama sëriñ bul waxati ci loolu du ma ci waxati. Mais àdduna dafa tollul foofu noonu. Am ñoo xam ne barke Sëñ Tuubaa seen alal day ko gis ne mais ay riba lañ de. Wallahi lancim yow man xëyaan boo leen gisee ranga jëm àjjana say ba nga defelee.
Jar ñoo ñee.
Wallahi lancim baaxuñu. Ndaw luy dem dañ lay jéem a yàq, dañ la liggéey wala ñu tëj la. Ni ma ko waxee dëgg la ci moom, tëj na ay nit yu bari ki suuf ñoo xam ne kenn yëg ko.
Mais kooku la ki ngay wax ni Mbër la.
Géejawaay la dëkk. Du mbër.
Allahu akbar.
Wallahi barke Sëñ Tuuba.
Du mbër.
Du mbër, du mbër. Barke Sëñ Tuuba loolu laay dundee. Mais xofuma ci nag, ragalu ma ci, tapetuma ci ah. Wax na ma ko, dégg naa ko, maa ngi préparer sama bopp chaque jour de ñagu. Te ba may woo téléphone dama ko def mili bu sëñ sixième sëñ Babacar Si laa toogaloon.
Mais danaa tukku.
Waaw. Tëkku. Daf maa woo ne ma waaw boo ma bàyyiwul dinaa la tëj kaso. Ma ne ko convoqué ma kaso, ma woo journaliste yëpp ne ma yaa ma war yóbbu police.
Mais mbër la woon wala?
Du mbër.
Musul nekk ci làmb.
Nee naa la du mbër, ci làmb la nekk mais du mbër. Ah, du mbër. Yàlla baax na, nañ ci def.
Am nga problème.
Aw ma problème yi la, benn problème kay aw ma ko. Maa ngi am jàmm, maa ngi lekk, maa ngi naan, dara dalu ma. Maa ngi sant Yàlla, ci julli laa jógee. Ah ba ñu waa yow ban problème la am?
Ok, mais est-ce que yow réellement.
Aadama bu la tëkkoo nga tiit gëmatoo Yàlla.
Ok, mais est-ce que yow réellement tey jii Franc bu doon bëreeg waa Guédiawaye yow di nga ko mën a faral?
Pour l'instant.
Ak li nga ko jàppal.
Pour l'instant nii. Barki borom Touba, Franc bu doon billahi bu doon bëre ku dëkk Guédiawaye guddi ñu toll nii ba lan lañ nekk février. Mars, avril, mai. Fii ak mai bu fi doon bëreeg mbërum Géejawaay ne ma 5 tonnes kaay jàppale ma 10 000 francs ngi ni ma ñëw jàppale ko.
10 000.
Billahi 10 000 francs ma dem jàppale ko mu daan mbërum Géejawaay dóor dóor ba mu nooy tëdd dóor Waaw.
ak looy laaj lépp ci làmb. Su la fayee 10 000.
Avec plaisir pour mu dumal ma mbërum Géejawaay. Waaw.
Boobaa di nga génn fësal.
Waaw.
Ni Franc la àndal.
Waaw. Guerre day saf mondial. Ki ma woo xam na ko, nee na ma woon 5 tonnes di nga xam ne maay sa baay nangam naa dinaa yow lim la jaral rek jaral na ma ko bu la jaral.
Loolu la.
Wallahi dinaa la barke dana ma dinaa la tëj wala ma yàq sa àdduna. Barke sëñ Bamba mënoo ci man fukk.
Te di nga xam ne maay sa baay.
Barke sëñ Touba Mbacke billaahi man àdduna du neex ba ma def interview di la tàntal yow. Àdduna du neex a neex ba ma waxal la wax ju neex. Du ma sam mu neex la mu yow doo dara doo tus. Loo oreille data grand-mère doo dara. Àdduna Yàllaa ko moom.
Loo wax léegi?
Du dara.
Gën lan? Lan grand-mère?
Non xam nga Sénégal wallahi lancim saa yi ndeke de barke sëñ Touba jàpp na affaire ay liggéeyante ay gens affaire yooyu si famille rek la yam. Mais am na ñoo xamante ni saa yi bëgguñ kenn di leen féete ko di leen teg diir mbagg de. Day jàpp ne ñoom chaque jour ñoom ñoo war a nekk ci dongaasi gi barke Alxuraan.
Sénégalais bëggul ko ko raw.
Bëggu ko. Billahi non ñooñu ñoo lay raw mais dañ lay teg bët. Dañ lay teg bët mooy li nga gëm mooy osé di wax dëgg.
Ok.
Manqué say empreinte dañ lay iñaane. Man gis naa sax koo xam ne dafa dem laa xoola joxo xaalis bari. Yaa ngi dégg? Téléphone askan bi day sonn rek barke Sëñ Tuubaa Mbàkke. Xaaral. Yaa ngi dégg? Allo? Allo? Waaw damay def émission ni 2 minutes dégg nga? Damay def émission.
2 minutes daa bëri.
Waaw damay xuloo nii quoi. Comprendre nga? Léegi li nga xam ne tey mooy li ma la wax dama ne la dafa am ñoo xamante ni bëgguñu ku nekk di wax si ki wax si ñoom dara.
Ok.
Mais dama ne la man du ma tuur mais àdduna Yàllaa ko mënu leen ci man fukk. Fu ngeen nekk wala sëriñ bu mën a xaw rek fu Yàlla nekku na ma def. Gét man ci Yàlla nag laa wéeru balaa dara xew. Góor gi du Yàlla du yonent bi. Tawakkaltu alallaahi laa hawla wala quwwata illa billahi Ali azim. Ba may bëre sama yaay bëggul. Dañ ma laa jàpp di ma daan. Bi Yàlla dogale ma bàyyi góor gi ba bàyyi bëre damaa tase góor goo xam dafa ma ñaana sama wurus ubbeeku. Góor gi musuma ñaana ci lambu. Xanaa ma yóbbu fa ay mbër.
Ok.
Na leer góor gi ba ma koy xam xawma lambu. Nekkuma ci lambu.
Ok loolu dafa war a leer.
Dafa war a leer. Bi may xam góor gi nekkuma ci lamb, ci lamb ba ma ci nekk dama yoroon naa ñaari saakoy ndomba. Am na jour boo xam ne gàllaa gi ma songo bi ma ñëwee jàkkee mu di julli si fajar. Billaahi bi ma ne tëll imaam bi daa tourné xool ba xam daa am lu xew ci biir jàkka ji ngir xeeñ gu gàllaa gi xeeñ. Kon kooka booba kon mu ngi noonu. Mais Yàlla bi ndogal ma gis góor gi léegi maa ngi sant Yàlla di julli si góor gi. Dama ne mu neex leen mu naqari leen góor gi kenn xamu ko.
Te saa yoo xëyee jot ay appel yu bëree.
Barki sëñ Tuba sama téléphone kay wallahi Su ma defee ni kay ngay gis ay appel aw téléphone askan bi.
am naa say seet.
Xaar ma dina silence bi téléphone Non ba am dindi ko de.
askan non jarul dindi silence. Am naa si lu ma leer nag.
Ah déedéet naa ko dindee mooy kii. Comprendre ma tey dafa am loo xam ne nit ki su la ko waxee.
Waaw gis nga appel.
Man damay Non damay wax man maa ngi sant Yàlla.
Mais jarul.
Di julli ci yonent bi. Man ñi ma gëm ak may gëm. Ñi ma gëm ak may gëm. Du ma man du ma fen du ma hypocrite du ma arnaque du ma def dara.
Ok.
Képp ku ma lekk sa xaalis te yor na génnal wax.
Ok.
Adduna Yàllaa ko moom.
Mais keroog gis dafa am benn mara bu génn def sortie ne 5 du wax dëgg yooyu gisoo ko.
Non man Yooyu ça ne intéresse pas pour toi. Man maay waxi dëgg ak waxuma dëgg li man nit musu nit du ma mas a vaar si àdduna.
Ok. Waaw.
Nit du ma mas a vaar ci àdduna. Comprendre ñaari téléphone yi. Téléphone askan, téléphone directeur. Fowuma si, réew ma si, damay liggéey.
Ok.
Mais l'essentiel man ku may ñi may jëflante xam na.
Ok, am na solo.
Dama ne la ay journalistes yu bari dañ may boole ak ay nit ma leen di dimbali. Te journaliste ay Fatma Diak, ñeneen ak ñeneen, ay Elmo, ay nit, ay Makan Ndiaye, ñëpp laa la wax barke alxuraan. Makan am na nijaayam boo xam ne moo ma booleeg moom ma teg ko ci programme.
Ndeysaan.
Am na ñoo xam ne dañoo am problème am doom, Makan ma boole ko góor gi mu am doom. Man du ma fen. Waaw, léegi li may wax bu amul kay journaliste yi nga xam ne ñoo boole ñooñu nañ génn vaar ma.
Non non, rawal rawal.
Seex a ngi nii, barke Seex Ahmadou Bamba, seen site bii am na ku ko woo xam ne doom day jouer ay max.
Waaw. Waaw.
Billaahi moo ma booleeg moom bi ma koy bës góor doom dafa signé pro.
Signé la pro, waaw.
Serigne Touba xam na loolu.
Rawal.
Wallaahi Seex a ngi nii, du ma bàyyi ma fen.
Waaw.
Moo ma booleeg maire bi.
Ok.
Comprendre bi ma maire bi ma ko boole góor dafa signé pro.
Waaw.
Loolu ay preuve la yoo xamante ni saa yi nit mënu ko dindi bu ñu soxor.
Ndeysaan.
Góor gi yàlla daf ko may, kenn xamu ko, ko yàlla bind. Kooku muy wax kooku ñëpp ko xam, day ñaanal ñëpp.
Waaw. Ndeysaan.
Ma lay kooku du sax seet tama sama góor gi day seet.
Macha Allah, am na solo, waaw.
Góor gi ku bëgg mooy fa danga may fay, neexulu ma ci ko yàlla bind.
Dëgg la.
Li mi bañ a dégg ku ma fa yóbbu danga may fay, neexulu ma ci ku yàlla bind. Numéro askan bi mooy 76 635 10 78, 76 635 10 78.
Ok.
Boo amee lépp looy dute nag bu ma woo góor gi xam naa ne mën na li muy def ndax man rek exemple la man ko ci bëre.
Waaw.
Man Franc ba ma gisee mu dem Ndangaan Samb kër Baye Ibra Fall di julli ajuma laa xam ne jaaxle na te combat bi jaral waaw di julli ajuma ndax maa ko gis Ndangaan Samb kër Père Ousmane Fall da koy ñaanal Ndangaan Samb waaw.
Waaw. Julli ajuma. Yaa gis. Mais jël bi xaaroon nga ko.
Xamoon naa ko, non da nañ ma ko day daanu, day daanu, xamoon naa ko, xamoon naa ko.
Mais gars yi neen jël bi dafa yomb, mais est-ce que réellement daa yomb?
Man de su ma ci duggoon damay yàq faaru Franc gi wala ma yàq zone bi pour moom dootu tal dara du entraînement.
Waaw.
Man loolu laay wax góor gi su ma ci duggoon noonu laay def bu ma ko mënee.
Kon nu ma la déggee dafa mel ni Ama côté mystique jàppul Franc benn yoon.
Non, jàpp ko benn yoon, amul sax, amul lu ko mën a yëngal.
Amul lu ko mën a yëngal.
Ñaan loolu nag dëgg saan dem na ci ay kilifa waaye jàpp ko de. Ama pour l'instant dafa yàqule, yaramam dafa am lu ci nekk lu bari, dafa yàqule à 100% pied dur.
Ama dafa yàqule
Waaw,
ci côté ñaan.
dafa yàqule bu baax.
Mais entraînement noo gisee forme beeg yooyu?
Franc ko gën a pare physiquement et moralement et mentalement.
Ok. Ci côté mental boobu gis nañ ki nga xamante ni mooy Balla Gaye dar ko ak ki nga xamante ni mooy Eumeu Sène, Boy Niang, ah bëri na ay baabooy, mais est-ce que loolu tamit newul pression bi nga xamante ni di nga ko teg ci kaw Ama Baldé?
Ñëw jàppale ko dara, jàppale ñëw pour photo dong la.
Nga ne
Jàppale pour ñëw photo. Ki ngay jàppale da ngay ñëw indi ko ci làmb, may ko contact, may ko xaalis. Mais Ama Baldé dafa am problème mu xaalis, am problème mu doole. Jàppale wuñ ko.
kon nga bëgg wax gars yi fond ko lor noonu.
Non, foo ko lor rek. Man xam naa li ma la mooy bi ñu fi wax 100% Guédiawaye may la 100% amu fi, ku la wax 100% am na waxu dëgg. Ku la ko waxu dëgg li ma la waxoon.
Ok.
Waaw.
Ñoom daal seen bopp lañ doon kiiwal.
Seen bopp kese. Te ñoom ñëpp billahi bu ñu indi woon ay ngemb ñoom Franc daan leen keroog.
Balla Gaye, Eumeu Sène.
Ñoom ñëpp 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 bu ñu defoon genn kenn ko yor sa ngemb billahi Franc daan leen jël yu bokkul. Mënu ma ci Franc dara, mais moo leen man.
Kon da nga dëggal li Franc wax.
Waaw, dama ciy dëggal, moo leen man aller ak retour. Keroog laax le 16 bu ama seen ngemboon day daan ama seen jël bu rëy, bu jogee ngemboon mu yenn jogee ba ci kaw dóor ko suuf. Su Boy Niang ngemboon moo daan Boy Niang. Moo leen man aller ak retour. Dama ne te dégg te per déggool sax mën naa jooyaat ci combat bi di ñëw mook boo Reug Reug Boy Niang.
Nga ne
Waaw, mën naa jooy de, ay jooyam fere ko de mën naa jooy de. Loolu ne mën a xew. Ah waaw, mën naa jooy de, bu mu tuufagoon bu mu laalagoon kël nekk si de ronkañ mën naa gën a wadd de.
Reug Reug Boy Niang.
Ah baax na, ah baax na. Cinq tonnes wax ak yow de.
Mais Reug Reug ak Franc ku gën a dangereux cinq.
Reug ak Franc. Waaw, pour l'instant Reug Reug li problème bi li tax mu am li tax mënoo ko tëkkale ak Franc mooy dafa dàq bëre Franc. Dafa dàq bëre Franc. Franc mun na mënul bëre mais neexut a daan. Mënul bëre quoi, mais mun neexut a daan quoi. Tey bi moom bu amee action da koy xarale.
Ok.
Xam bu dee borom bopp rëy bi mën nga ne mënut a bëre mais day rasu wala genre affaire yooyu neexut a daan, mais Franc day appliqué. Voilà. Oui.
Ok. Mais coow li nan ko doon déggee sëriñ si naan sarax bi ah Ama génne na ko bu yàgg, ah Franc mënatul jot ci sarax bi nangam ak nangam, même bu ko defee sax du am ndam, yooyu nan ko doon déggee?
Waaw, ni ma ko déggee man sama góor gi laa gëm. Li ma wax laa jàpp. Su ma gisoon ne Ama Baldé daa daan sax damay gëm ne góor gi daana ma xam man bi mu ne ma day daanu, ma ne ko ma ne Fallou Ndiaye promoteur, ma ne ko Ama Baldé dañ koy daan, dañuy jël tànk bi daan ko. Fatma jël sama interview, émission baa ngi nii. Ma ne ko Fatma mu ne ma ne ko Ama Baldé day jël tànk, dañ jël tànk bi daan ko.
Ok, rawal rawal, waaw. Ok.
Waaw, émission baa ngi nii waaw.
Waaw. Am na solo, gis naa ko.
Waaw, bu la neexee bu ñëw sama si nga ñu teg taabal ji barke Serigne Ba, ma ne leen diw day daan diw, may la bu ko Franc jàppee bu jëlee tànk bi àdduna yàlla ko moom. Ah.
Waaw, gis naa loolu, wax nga ko, xamoon nga ni làmb ji ni lay demee.
Non, non, non.
Mais Franc dafa taxaw ne Pikine ba mu daj amul ku ko mën a daan, te instant yi ñu ne potentiel adversaire u Franc Eumeu Sène la. Waaw.
Waaw, non, ama, ah non, non, Ama Sène Franc moo mën Ama Sène, moo mën Ama Sène Instant moo mën Ama Sène de.
Nga ne? Instant yi moo mën.
Man moom Franc mënu ma ci moom dara, su ma sañoon quatre défaites lay tegle. Bu xanaa buy bëre mbërum géej laa koy faral ci weer yi ñu nekk, ñetti weer yi tegloo, su jàllee nag amul problème.
Nga ne Franc moo mën Eumeu Sène.
Moom fop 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 bukkee la gën a xam kër bu bari xaj.
Mais Franc na la mënee Eumeu Sène 5 tonnes?
Pikine la at mi mën nañu bañ a neexalee de Pikine. Waaw.
Kon da nga jàpp ne yeneen combat yi ñu jël nii après dañ koy perdre rek yooyu noonu.
Ah, ban combat lañ ci gagné? Ban nga gis ne nga am confiance dañ ko war a gagné?
Boy Niang Reug Reug.
Ah waaw, waaye yow tane fu mu am feebar jugu fa.
Ok.
Moom daa fekk jàngoro yëpp mu jël siti.
Ok.
Waaw.
Mais gars yi nee na ci combat bi Ama dafa sóoraale ki nga xamante ne mooy Modou Lo trop ci li nga xamante ne mooy làmbam ak Franc. Dëgg la.
Sóoraale wu ko. Daa amul gàllaaj, dañ koo jekku ci gàllaaj. Dañ koo taxaw, dañ koo ray ba mu dee. Waaw.
Mais ñeneen ñi ne dañ ko jaay.
Kii di woote kan la? Kilifa gu mag gi. Xaaral ma def ko coupé, mu xam ne man àdduna Yàllaa ko moom. Fen seeni fen ba pare jaxase mag àdduna di woote, xaaral ma coupé ko ndànk, voilà.
Ok, mais ñi naan Ama dañ ko jaay.
Waaw, man xam naa ci dara de, am na ñu ko yàq, man xam naa ci loolu.
Xam nga ci dara.
Waaw.
Loolu leer.
Lu ma leer nañ ba mel ni ki ci jogay, ki yàq jogay, jël benn affaire def ko ci ba mu jàpp ba muy ba def ko yàq yaram mi, muy dox ba tolloog digg la war a jëm ci tànk yi.
Waaw.
Waaw, xam naa ko moom it. Ki liggéey jogay nii ba war koo yàq, war a yàq àdduna, man xam naa ko.
Mais loolu doy na waar de, ngay ànd ak nit di ko yàqal.
Waaw, man xam naa ko de.
Mais Ama lan la ci war a jàngat en tant que sportif? Gars yi nee nañ ki nga xamante ne mooy Ama dafa baax trop, ku ñëw mu dar la, xam nga yoru jikko yi mbër nangam ak nangam, yooyu noo koy dégg?
Ama yorul xolu mbër, Ama yorul xolu mbër. Xol bu rafet la yor vraiment.
Ok, ëllëgam ci làmb noo ko gisee?
Ëllëgam mooy mu defarwaat, wuti doole. Pare. Wuti waat doole baax, wuti ñaan lu raxas yaram bi. Pour ëllëgam làmb mën a neex, mais pour l'instant làmb mënagul neex.
Ok.
Oui.
Mais Reug Reug lay jëli de.
Waaw, làmb la, làmb ju neex.
Lan la ci war a préparer?
Waaw, mooy li mu ci war a préparer. Ama moom fi toll nii moom defet dañ ko war a interdit ci làmb. Bu daanoo day bàyyi.
Bu daanoo?
Bu daan waate ci làmb bàyyi. Bu daan waate ci làmb bàyyi. Ama amul xaalis ci làmb ba bëgg a mujjee ay defet, loolu rafetul sax, rafetul quoi. Te Ama xol bu rafet la yor.
Kon daan rek moo ko war prochaine làmbam.
Waaw, prochaine làmbam daan rek ko war. Waaye nag li problème bi, ki mu war a bëreel moo war a dansé ki mujjee bëreel.
Nga ne ku mujjee bëreel?
Bu fekkee day bëri Reug Reug.
Waaw.
Ki mu war a bëreel moo gën a dansé ki mu njëkk a bëreel.
Waaw.
Du neex a dégg nag.
Reug Reug moo gën a dangereux Franc.
Waaw.
Ci naan 5 tonnes?
Ci lépp.
Ci xeex wala ci bëre?
Ci xeex, ci bëre, ci lépp. Ci mystique boole ci. Reug Reug day ñaanlu, day ñaanlu bu baax. Reug Reug day ñaanlu.
Mais Reug Reug est-ce que mën na pare gën a pare?
Waaw. Waaw. Waaw.
Daa Reug Reug fu ne dugg na fi ci làmb.
Reug day ñaanlu. Bokkut ak booy yi, dafay ñaanlu te day fay sëriñ.
Ok.
Day fay sëriñ, bokkuñu. Xam nga tey kii fay sëriñ ak kii du fay sëriñ bokkuñu. Gis nga sama paa bi may ñaanal, loolu lay wax.
Ok.
Du ma fayee ko kenn, waaye am naa ñaanu ñaar dërëm, am naa ñaani million.
Ok.
Sëriñ moom boo ko fayee xol bi sedd rek danay ñaanal.
Ok.
Reug Reug am na benn paa boo xam ne dalaa ñaanal Yékini, du ñaanal kenn. Reug Reug daa bëri jëm mbappa dem jaar fa ne ko ñaanal, paa bi ne ko du ma la ñaanal. Reug Reug ne ko garaawul, dikk ne ko ñaanal ma, paa mu ne ko du ma la ñaanal. Sa waay dem bëri jëm mbappa gañe nag yëpp ñëw may ko paa bi, paa bi ne ko bis ni day del ñëw ma lay ñaanal.
Allahu akbar.
Waaw, voilà, da koo jaral, da koo jaral, day fay sëriñ. Day fay sëriñ quoi.
Ok.
Waaw, même Franc ki mu demoon ci combat Ama Baldé bi tamit, kooku sëriñ dëgg la. Sama père boobu xam naa ko bu baax, sëriñ dëgg la. Sëriñ bu mat sëriñ. Wallaahi sëriñ bu mat sëriñ. Kooku gëm naa ne ñi jàpp Ama Baldé bokk na ci moom.
Mais Edouard Dimle Dior xam nga ko?
Xaw ma ko de, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla xaw ma ko de.
Sama waaj.
Non, xaw ma ko, wax dëgg Yàlla, Yàlla leen Yàlla defal jàmm, waaye wallaahi non, man moom ku ma xamut du ma mën a wax ci yow dara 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 ndax mu nekk ay fen moom, waaye wax dëgg Yàlla xaw Waaw, c'est normal mu indi ko nag, c'est normal ndax ah étoile moo njaago la non?
Keroog moo indi Franc de. Edouard waaw.
Waaw, mbokkam la kon, mbokkam la. Njaago yi moom ay nit yu baax la, moom njaago moom lu mën a xew moom dañoo bëggante te vraiment ñoom seen mbokk moo leen gënal ku nekkul seen mbokk.
Ok.
Vraiment côté boobu moom te mbaax ma leen na. Njaago wallaay lancé waxuma ko ngir dara de.
Waaw.
Mais njaago ñun jullit dañu am ci bari lu ñu raw.
Ok.
Mooy duñ fen, duñ tricher. Njaago loolu moom man moom dama leen koy remercier ñoom njaago. Njaago vraiment ak lu mën a xew si àdduna mën nga leen waxal lu ne, mais duñ fen, duñ tricher. Loolu moom dama nekk jikko yu ma neex si ñoom.
Ok.
Jikko yu ma ésumé yu baax yoo xam ne dama leen ko seetlu si ñoom njaago yi.
Fu may jeexale yow mooy lan la Modou Lo defal 5 tonnes?
Modou Lo li ma defal bari na.
Dégg naa temps ay waar ngeen.
Waaw, tey rek jox na ma teraanga ju bari tey.
Tey rek jes ne.
Moom laay seen.
Waaw, non, àdduna yàllaa ko moom, mais daal non, jëru ko. Non, bu def ci code, def ci code, def ci code, def ci code, waaw.
Léegi sa waay la.
Non, man moom li góor gi rek, man góor gi laay ku may gaañoon tamit góor gi rek.
Ah, góor gee leen boole.
Non, ba daal maa ngi ci góor gi. Góor gi daal lu ma am ci Ah, man daal maa ngi ci góor gi.
ko boole góor gi.
Góor gi daal xam naa ne ku ñu naan xam naa xamut. Man daal maa ngi jëflante gars yi ci góor gi. Di sant Mbaye Diagne tamit, di sant Gànna bi ma booleel, nekk nit ku baax, xam nga vraiment Gànna, xam nga numéro 5 bi. Di sant képp kuy bëggee 5 tonnes, ku soxla 5 tonnes, numéro askan bi 76 635 10 78 mooy numéro 5 tonnes.
Jaajëf.
Jaajëf.